Mbokk yi, am nañ mbégte bu baax ak contentement bu rëy di nuyu képp koo xam ne yaa ngi suivre Zarak Vision. Mbokk yi, comme ni ñu koy defee saa su ne, tey ñu ñëw fii nga xamante ne moom mooy Cambérène, jël si fi nag le grand champion. Wax dëgg Yàlla, boobu ba léegi bi mu bëre koo mujjee bëreel sax, booy sébi xotaan. Wax dëgg Yàlla, boobu ba léegi nag toog na, amagul combat. Lu waral loolu danañ ci waxtaan incha Allah, waxtaan tamit ci carrière bi, waxtaan lu bëree bëri ci biir làmb. Du ñàkk ñu dugg tamit ci actualité. Wax dëgg Yàlla nag, comme seen mag wala sax seen star, seen grand frère muy Franc, ndax benn lépp benn la, Parcelles ak Cambérène benn la. Kon donc wax dëgg Yàlla, bu Franc dee bëri moom la ñuy supporter. Moom nag fi mu ne ñu ngi koy wax combat Quench ak Gouye Gui. Bëgg naa ñu waxtaan ci lu bëree bëri ci biir combat yooyu. Dama koy nuyu rek, bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet yi, bu ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Mbër, maa ngi lay bëgg bu baax.
Oui Ahmed, maa ngi lay fay. Ginnaaw ban sant Yàlla, julli si yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur. Xam nga, di sant xalifa Cambérène bi, waaw, imam Doudou Mokhtar. Xam nga, di sant waa Cambérène ñëpp. Waaw, di bëgge gaay, di bëgge sama gaay, waa mafia bi, waa Miami City, di bëgge gaay yëpp, di bëgge waa Cambérène bu baax a baax a baax. Oui.
Niang Ballo, yaakaar naa ni làmb gi moom su ma juumul da nga koo dond, ndax sa mag fi la nekkoon di bëre muy Pape Cambérène. Sa doorug làmb lan la, maanaam lan moo ko indi?
Waaw, làmb ji gis nga, ñëw fekk grand frère yi doon bëre, ay pap, ay mbës, dem si Yàlla si Samsun, ñu koy wax Mam Baabu, ay Lasandeer. Xam nga, ñëw ñu doon seen, ñu nekk suñu grand frère, ñun ñu doon seen tout tànk. Oui, amaana loolu moo nu njablu ba nekk si làmb quoi.
Làmb ji yaakaar naa ni bari na ay liggéey yu fi ne, nga choisir làmb, te làmb xam nga risque yi ci nekk, xam nga risque yu bari yoo xamante ni làmb fi mu ne làmb mi ngi ci. Wax dëgg Yàlla, nga choisir làmb, lu waral choisir làmb, lu waral nga bëgg làmb?
Waa gis nga, risque la moom. Xam nga rek, fii moom job yëpp ay risque la, ndax tamit amaana lépp loo gis rek borom bi moo la koy natoo rek nga nekk si. Mais bu nekkoon ñun suñu sogo ñooy utal suñu bopp lu baax, liggéey bu baax wala jàpp si lu baax, amaana ni yoon xool leneen lu dul làmb quoi. Waaw.
Mais biñ ci duggee ba léegi amul dara loo ci.
Non, awma dara lu ma siy réccu quoi, ndax ñoo ngi bëre, borom bi mu ngi nuy suturaal, dinu may ndam. Ñoo ngi sant si bu baax a baax, ñu ngi siy sant Yàlla bu baax a baax a baax, ñu ngi siy jàppale suñu bopp, di si jàppale ñu nu yaakaar quoi. Waaw, mais soo toogee nag bëre woon nag, xam nga day xaw a tar quoi, waaw.
Mais dinañ ñëw ci toogaay bi, lu waral toogaay bu yàgg bi. Mais dañuy ñëw ci laataa làmb, am nga am maanaam am na ci leneen loo nekkoon. Su ma déggee sax, yaakaar naa ni daan nga dawal ay fas ak yu mel noonu, mel ni wàllum élevage daal loo bëgg la.
Lu leer, maa ngi si ba tey sax, maa ngi si ba tey. Fas bi léegi la dem nii, mais ñoo ngi si nag yaa ngi ne taxaw. Amina moo ngi nee si kaw gola gi, moo ngi nee muus yaay nii toog. Xam nga, ñoo ngi si ba tey quoi. Bu dul làmb sax ñun nañuy élevé quoi. Waaw, ndax dañ ko bëgg boom. Waaw, si la nekk ko.
Bari na ñuy wax naan dawalkati fas yi ay dundkatu milieu lañ, ndax yow yaa ngi koy faral di dégg ñi naan ay agresseur lañ, parce que bari na coow yu ci am ci borom fas yi, doon dëkk sax ay jàmbaar lañ di liggéey. Tey boo déggee population bi di wax lu mel noonu, tey lu la koy jaay?
Waaw, ndax job bu nekk rek am na ñu si ñu tegu si yoon, am na ñu wàcc si yoon, xam nga. Mais gis nga, nit looy nekk rek da nga siy am sa fulla, am sa fayda quoi. Xam ni yow li nga nekk nii, nit ñaa ngi koy salteel, mais yow am na lu mu lay jariñ quoi, ndax daw ko di sareet yi ay champion lan, ay ndaanaan lan. Xam nga, ku si am da ngay yóbbul sa yaay, yóbbul sa papa, ndax xam nga rek liggéeyu sareet tamit risque la. Waaw, lu nekk nga siy dégg, ñii ñu ngi siy agressé, ñii ñu ngi siy def lu ne, mais ñunu xam moom xam nañ ni ñun si sareet moom, xam nga, dóor waar lan si xam, wàcc tekki, waaw, nekk si leneen quoi. Waaw, mais mooy loolu daal, lu nekk daal da nga ko siy dégg, oui.
Loo ci mës a dund lu la metti, loo xam ne tey booy toog di ko fàttali ko di nga jooy?
Non, lu leer, sareet dund nañ si lu nekk. Benn kaar gaa yi nii di ñëw sax, gis nga, waaw, kii si kaar yi la bokk. Dund nañ si lu nekk. Waaw, lu nekk moom dund nañ si, lépp loo xalaat rek dund nañ si affaire góor dund. Waaw, su lu metti bëri na, ndax ñun dañ doon tibb suuf fii si géeju Cambérène bi, te suuf fraude la. Waaw, gendarmerie dàq jënd noonu si ba taay, ay cadre ak seen 4x4 ak dàq ji nañu si ba taay, ndax suuf dañ ko doon tere. Waaw, moom lañ doon tibb quoi. Waaw, def nañ si lu nekk nag, sareet def nañ si lu ne, lépp loo xalaat rek def nañ ko si. Billaahi, mais xam nga rek, xam nga nekkul lépp la ñuy wax quoi. Oui, billaahi Amet.
Mais amul dara loo ci réccu ci wàllum dawal saret beeg yooyu?
Non, man daal lu may xamal yenn po yi, Di leen ko ñaax yéen a booy yi suy doog a dugg, ku ko mën a bàyyi dem uti métier quoi. Xam naa ne man du métier quoi, ndax waaw, ndax nekkul luy wëy, nekkul luy wëy, ndax man a sama waay soo duggee say 45 ans rek dootoo ko mën a, ndax liggéeyu doole la. Am na période booy toll dootoo ko mën a def. Waaw, ndax ay déplacé suuf, ay garawaay, ban paa ngay gis muy dawal saret di tibb garawaay? Amul. Ah, kon soo si nekkee nekk ndaw nii, teel a la xam yow lu la si dugal rek nga teel ko xam, teel a lijjanti sa bopp, nekk si leneen, dem uti sa beneen métier. Waaw, ndax du métier, nekkul luy wëy. Man xam naa loolu bu baax, mais booy soo leen koy wax nag duñ dégg loolu quoi.
Waaw, mais bari na boo yu ci nekk di ci liggéey.
Waaw, di si am teraanga, mais du wëy. Am na fooy toll nii, xam nga, doo ko mën a defati. Xam nga, am na fooy toll dootoo ko mën a defati, ndax imagineel nga dem ba am sa 45 ans wala sa 50 ans di dawal saret, ñu lay tibbuloo ay garawaay, di la tuuruloo ay mbalit, ah, ak yeneen ak yeneen. Xam nga mooy loolu du wëy. Moo tax ñun ban si nekkee na noo xam ne lii du wëy, dañ si teel a nekk lijjanti si suñu bopp. Mais teewul ba tey ñu ngi ak fas ak seret. Waaw, ñu ngi ak suñu fas, ñu ngi ak suñu seret.
Mës nga ci am koo jàppanteel, koo xam ne demoon nga sax ba ay prison am ceeg yu mel noonu?
Waaw, seret moom moo nekk loo xam ne borom bi da si mooñaale loolu. Jàppante moom, xam nga, mënu see ñàkk quoi. Waaw, jàppante mënu see ñàkk, ndax yenn saa yi, xam nga, mooy loolu, da ngay tàggat benn mool bu ndaw, mën nga toj pare-brise su jàmbur ak yeneen ak yeneen ak yeneen a ngi si. Ay risque la moom, ay risque la de, risque yu méttee si nekk, billaahi.
Mais maanaam mosoo ci dem ay prison yu mel noonu?
Non, moom moo loolu moom musuma yóbbu prison. Dawal seret nii moom musuma yóbbu foofu quoi. Muy waaw, musuma fa yóbbu, non, waaw. Waaw, affaire góor la. Waaw, ndax borom bi mooy tege doomu aadama nattu, te ku nekk rek, waaw, ak moom nu mu ko neex la la koy tegee. Ñii ñu ngi si làmb ji di am nattu, ñii ñu ngi si seen entreprise yi di am nattu, xam nga, ñii tamit ñu ngi seen kër yi di am nattu, ñii tamit borom bi da leen di teg nattu ñu yegg foofu noonu, xam nga. Mais ñooñu noonu caabi féete ginnaaw, dama leen di ñaanal jàmm. Waaw, borom bi teggil leen nattu bi bën ñëwaat nekkaat si, xam nga, lu loolu yóbbu leen fa woon ñu bañ ko defaat. Waaw, maa ngi leen di ñaanal si loolu bu baax a baax a baax. Waa PC, waa Campinal, xam nga, sama benn tuutàng, xam nga, Jaañ moo ngi Mbàkke, maa ngi koy ñaanal Yàlla borom bi teggil ko nattu bi. Sama gars yi ñoom Modou Mboto ay mbaalo, gars yi ñu ngi PS, ñu ngi Campinal, maa ngi leen di ñaanal Yàlla teggil leen nattu bi. Waaw, di ñaanal ñëpp, képp ku caabi féete ginnaaw rek maa ngi lay ñaanal borom bi teggil la nattu bi.
Tey looy rëccu sag dund, loo ci rëccu?
Oui, sama life, non, rëccu ma si dara nag. Waaw, ndax lépp rek, lépp loo xamante ni borom bi teg na ma ko si ay natt wala si ay safaan rek, man maa ngi ko koy sant quoi. Waaw, maa ngi ko koy sant bu baax a baax a baax a baax. Waaw, rëccu ma si lenn, ndax defuma si benn ñaawteef boo xamante ni mën naa toog di ko rëccu quoi. Rëccu ma si dara sama life.
Ban année nga dugg ci làmb arène? Mais laata làmb arène, yaakaar naa yaa ngi doon mbapat.
Non, lamb arène moom, xam nga, ñoo ngi si dugg, xam nga, 2020, 2021 quoi. Waaw, 2020, 2021, ndax dañ si dugg bëri benn combat rek, lii bi am quoi, corona bi ñëw. Waaw, après ñu toog ay un an et quelques yooyu bëriwuñu. Waaw, maa ngi bëriwaat ci 2022, waaw, ba 2023 bii nii.
Yaa si ñaata combat jamono ji?
Oui, instant nii moom maa ngi si cinq combats quoi, waaw.
Cinq combat, ñaata victoire?
Oui, quatre victoire, benn défaite, waaw.
Ah, benn am nga défaite?
Waaw, am naa benn défaite, waaw. Oui.
Kan moo la teg sa première défaite?
Yee, ay dara bu Yoof moo ma, waaw, moo ma teg sama défaite, waaw.
Tey boo mënoon limal ñenn ci ñi nga bëril wala sax ñëpp, parce que cinq combats yi, cinq combats bëriwul.
Waaw, bariwul moom, dëgg la, mais xam nga, nit ku am cinq combats boobu ba tey tamit yaa ngi toog di xaar, te soo génnee Cambérène ñëppay jóg, xam nga, mafia bu dëgër bi, xam nga, gaa yëppay jóg, mais gaa yi xaw ma lu ñuy xaar. Waaw, lu ñuy xaar rek xaw ma ko.
Léegi ñoo bëreel sa premier combat ba ci cinquième.
Waaw, sama premier combat maa ngi bëre Kilo Mburu bu Géejawaay. Sama deuxième combat laa bëre ak Aïdara, mu daan ma. Sama troisième combat ma bëre Guy Manko. Waaw, quatrième combat bi ma bëre nu mu tuddati, Ceer Guy gi. Waaw, cinquième bi si laa bëre Boy Sébi. Waaw, sixième bi nag si laa soxlaa bul laal.
Mais damay dégg ngay dànkaafu bul laal, donte que say combat bëriwul, waaye bul laal am na lu mu def ci làmb. Lu waral ngay dànkaafu bul laal? Te yéen ñaar da ngeen a xaw a nduroo style.
Waaw, Moom gars yi nañ ma koy nduroole, ay jamono sax doon nañ ma ko woowee, mais dama xam ni moom jàmbaar la, gaynde la, Baay Faal la. Moo tax ma soxla ko di ko wax moom bu laal na ma may chance ñu bëre, ndax xam nga rek dugg naa jàmm gën boo yi jël avance bi delloo ko, avance baa ngi fa nii, yaa ma gën a xam di njaabal.
Parce que maa ngi doon dégg sa diggante ak yile xaw ma.
Waaw, sama diggante ak moom gars yi ñu ngi ko doon wax, mais mooy loolu, xooli na leneen, am na combat, man maa ngi xool leneen. Moo tax ma bëgg a bul laal may ma chance ñu bëre man ak moom, jàmbaar ji Baay Faal bi may ma chance ñu bëre.
Mais lan mooy sa problème ak waa Diamaguène, lan la?
Non, du dara, waa jàmm gën amuñu benn problème. Waaw, amuñu benn problème. Amaana tamit xam
Dama xam ne yow sa adversaire yëpp nga bëgg a jël, maanaam sa boo xoolee Diamaguène nga bëgg a jël say adversaire, parce que bari na ay adversaires yoo xam ne ni Guédiawaye am na, am nga fay adversaire, Pikine, mais da nga ñëw rek dànkaafu waa Diamaguène.
Waaw, ndax tamit ñoom ay nante lan, xam nga, te man damay bëgg di bëreeg nante, bëgguma bëreeg ngaaka. Waaw, man waaw nante la, waaw, Baay Faal la, moo tax ma bëgg a bëreeg moom.
Neexul deret de.
Waaw, gaynde la, man bëgguma ku neex deret. Non, ku neex deret lu ma koy doyee, soxla moo ko sax, Yàlla xam na ko.
Moom de xam nga ni wax ja bariwul. La muy jëfee noonu la, xam nga noonu lay bëri.
Waaw, góor Yàlla la moom, maam Seera Faal rek lay topp, moom waxam bëriwul, jëf jee ëpp wax ji. Waaw, man ñang tamit noonu la demee, waxam bëriwul le, jëf jee ëpp. Billaahi, moo tax ma soxla ko.
Xam nga da ngaa dànkaafu ñu koo xamante ni ñëpp ko fi bàyyi. Bi mu gëjee bëri yàgg na, ba ci combat bi mu mujjee bëri gis nga lam fa def, te toog na plus de 4 ans 5 ans bëriwul, te gis nga lam def fa Pokola.
Waaw, dama kaa yéene promoteur yi seet si ko, fay ko moonin. Loolu laa bëgg, gars yi dem leen seeti bul laal, fay ko xaalis bu bëri, mu ñëw bëreeg man. Moom laa soxla. Jàmm gën bul laal laa fa soxla seul. Su ma fa amoon bul laal, du ma fa bëreeg beneen booy.
Mais noo ko ñimee? Da ngaa gis ay qualité yi ne ci moom wala ay défaut yoo xam ne nekk na ci moom, te gis nga ni boo bëreeg moom loolu dina dañ.
Bu laal lépp lu nekk si moom man moo ngi si man. Xam nga, lépp lu nekk si moom man, waaw, lu ko raw mi ngi si man. Mais dama xamante ni loolu noonu rek su taxawee rek, xam nga, dara du ko daax. Loolu laa bëgg man, bu laal laa soxla jàmm gën.
Mais promoteur yi ñu ngi lay woo di la maanaam di la ko proposé moom.
Ku ma woo di ma wax keneen, dama naan la non, demal nga woo bu laal, moom laa soxla. Waaw, moom nag instant yi nii nag xaw ma nag ñu ngi koy woo, xaw ma woowuñu ko. Waaw, mais man instant yi moom laa soxla. Waaw, bu laal laa soxla.
Mais da lay may chance de, mais ci njëkk da nga koy ñaan ci njëkk.
Ci Baye Fall maa bi rek laa koy ñaan. Waaw, ci Baye Fall maa bi rek laa koy ñaan pour man ak moom ñu bëre. Waaw. Loolu
Mais même bu nekkul bu laal, amoo fi yeneen adversaire?
Waaw, ñeneen ñooñu nag après deuxième position la quoi, ñeneen ñooñu noonu. Waaw, après deuxième position, ndax man bu laal laay taxaw nii. Waaw, moom laay taxaw nii, xam nga, si télé bu mag bii nii, ah waaw, di ko laaj. Mais du ma laaj beneen booy si feneen. Non, bu laal laay taxaw tudd turam laaj ko, mais beneen booy du ma tudd turam di ko laaj. Non, ndax du ma ak ñoom sax. Waaw, mais moom damay tudd turam laaj ko, bu laal moom na ñëw ñu bëre, mais keneen du ma ko tudd turam di leen may buzz ak yooyu noonu.
Yaakaar naa ne Franc fii la dëkk, côté bi la dëkk muy Parcelle, te Parcelle ak Cambérène Yoff benn la. Coow li bari na ci moom, donte que bi mu bëreeg Forza yàggul noonu, waaye diggante ma Quench ñu ngi koy wax, diggante ma Guy gi ñu ngi koy wax, ba combat yi sax su ma jumul léegi mu taxaw, ndax am na promoteur yu koy dox. Combat yooyu nga xam ne moom lañ bëgg a jox Franc, noo ko gisee muy Guy gi ak Quench?
Si Franc moom dafa nekk fii si secteur bi doon jàmbaar, gaynde la. Man Franc ku ñu ko jox sama xel day dal si moom. Franc ak Bombardier sax combat la. Waaw, Franc ku dul guy gi sax mook Franc combat la. Franc ak Bombardier combat la. Franc ak mala sa waay ñeneen ak ñeneen combat la. Franc moom mooy loolu, jàmbaar la moom, dañ koy ñaanal jàmm rek. Waaw, ak mbëru parcelle yëpp, képp ko am combat rek di la ñaanal jàmm, di la ñaanal tawféex. Waaw, képp ku fi am combat Yàlla na borom bi suturaal may la ndam. Di masawu nag sama doomu nday, xam nga, Giro, di ko masawu bu baax a baax si combat bii mu jublu woon, xam nga, waroon am te amul. Di ñaanal Abu Ndiasse, moom tamit jàmbaar la, champion la. Moo tax làmb nante ak ngaako waruñu bëre. Waaw, ndax nante ak ngaako suñ bëree rek, su làmb ji yàqoo rek day bëri ay, xam nga rek, ngaaka yi nañuy xëw, xam nga, Mais Giro déggoo ko benn yoon ba làmb ji yàqoo mu wax Abou Ndiassé lenn loo xamante ni nii, xam nga, lu manqué de respect la wala yooyu noonu. Ndax Giro jàmbaar la, Abou Ndiassé jàmbaar la. Dama koy ñaanal moom Abou Ndiassé, xam nga, borom bi may ko tan, may ko tawféex ak taysiir ba mu tanewaat ñëwaat. Kaay jàpp dat ñu bëre, Yàlla may ndam Giro.
Parce que dem naa ci Abou Ndiassé keroog mu wax ay kàddu yu rafet ci moom. Su ma jumul sax Giro Seras envoyé na ko message.
Dëgg la, dëgg la, mais loolu lu nice la. Loolu lu nice la. Sama làmb ak bu laal tamit su taxawee noonu lay demee.
Baal tarkindaay.
Waaw, non, du ma leen bàyyi, du ma leen bàyyi de.
Giro dafaa dugg nga bëgg faa dugg.
Waaw, te wala Giro bëree grand combat bi ñu jox nu man ak bu laal spécial bi. Waaw, ak a garaaw loolu. Billaahi.
Mais mbooloo bi lay topp bari na. Ñëw nañ jàmm, ñëw nañ Cambérène, gis nga mbooloo bi taxaw nii, wax dëgg Yàlla, te bokkul ak li nga yóbbu arène nationale ba. Mbooloo bi bari na. La soo diggante ak mbooloo bi, loolu la may mbooloo.
Waaw, gis nga ñii samay gaañ lan, ñii ñooy samay taalibe, xoolal indekaat lan dëkk booy yi ngay gis nii. Mais gis nga loolu noonu borom bi moo koy def si nit, mais il faut yow nga xam ko tamit, man ko maîtriser, man ko téye. Ndax ñun xam nga succès ñoddu wunu loolu, ñoddu wunu star, ñoddu wunu xam nga kii mbëru làmbal ak yooyu noonu. Non, non, man dundu rungaas bi laay dund, dundu dawalkatu sereet bi, xam nga, am fukki dërëm bokk ak gaay yi, am juróom bokk ak gaay, xam nga, Yàlla aj la nga ceene gaay, Yàlla wàccee la nga ceene gaay. Ndax xam nga rek gis nañ fi lu ne, gis nañ fi ay champion yu ne, gis nañ fi ay ndaanaan, ku si nekk xam na nooy dundee, mais lépp day jeex, succès day jeex. Borom bi moo lay branché benn affaire nii rek, su ko neexee léegi da koy rocc. Mais bu dee nag xam nga yow noo ko téye nag, mën na la bàyyi ak moom. Mais dañuy ñaan Yàlla rek, xam nga, mu musal nu si cat ak làmmiñ ak xam nga pexey noonu. Waaw, loolu rek la ñuy ñaan quoi, ba booy yaakaar buñ am si ñun rek Yàlla mottali ko. Waaw, loolu.
Am na solo, bëgg naa ci yow.
Billaahi maa la raw, di ñaanal ñëpp nag, Ahmed, di ñaanal gaa yëpp, di ñaanal sama gaa yi, xam nga, ñoom Jin Diop, xam nga, Xoos Bookar, xam nga, soo gaa yëpp, gaa yi mooy àndal ñëpp, waa mafia bi, waa Miami City, xam nga, di wel mi ngi ne sama tuutànk la. Di bëggee gaa yëpp, soo limee da ngay juum, waa Cambérène ñëpp. Di bëggee sama benn booy nag, nuu bu ñang baalo, nuu maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax. Di bëggee ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Waaw, Yàlla na fi Yàlla def jàmm, ñëpp am jàmm. Waaw, di bëggee nag sama benn waay bu nekk Kaaw, ñu koy wax Papa. Kooku nag moo gën a soxla sama combat ak pour laal. Waaw, Papa, combat boobu noonu su taxawee sa combat la. Waaw, di bëggee gaa yëpp. Waaw, jaajëf.
Aja, kontaan nañ ci moom. Kooku moo nekkoon Niang Ballo. Ñu ngi bëgg bu baax sunu caméraman bi Jo, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Jaa ngeen jëf.